Àdduna, kiy dox du yëgg, kiy daw du yëgg, kiy raam du yëgg. Doxel nii nga ma ne tee soo sonnee noppalu. Ku yenn sa bopp di yenni sa bopp, da ngay yannu loo attan. Te doomu adama mi su xëyee, àdduna mii rek lay dak.
Sama doom, dama bëgg nga focus sa yoon. Dama bëgg nga jël sa yoonu bopp boo xam ne yow rek yaa fay jaare ba yegg si sa bëgg-bëgg, ba yegg si sa bëgg-bëgg.
Ku bëgg da nga koy bëgg, nga wax ni bëgg na lii, nga jox nga dem doxi ko, Yàlla sottil ko. Waaye soo tooyee naan bëgg naa lii, bëgg naa lii, tokk fi nga tokk naan loolu du ñëw. Sama doom, lii dundal mbëggeel mooy ak dëggu. Lii dundal mbëggeel mooy confiance. Lii dundal mbëggeel mooy ngay bañaa fen ki nga bëgganteel, ki nga bëgganteel. Waaye am ñoo xam ni soo leen fenn rek ñaayek nga leen wala ñàkk ci ñoom confiance, ñàkk ci ñoom confiance. Nit ki la bëgg du la fenn, du la gaañe, du la utiliser, du la tromper, parce que laata sax ay bëgg di naw, respecté naa la ba pare. Sama doom, ki Yàlla moo la booleeg moom, yàkka tànn si biir jigéen yëpp yi la topp. Yàlla daf la wàcce pour ngay jéngu, ndax moom soo ko xoolee mbëggeel rek nga war a gis ci moom. Moo tax da nga war a wàcce ñëpp yëkkati ko, ndax moo nekk sa yaay doom. Yàlla moo xam di boole te ñoo mu boolee rek dañoo war a ànde, te ñaar ñu war a ànde, ala kulli xalin ñooy ànde. Waaye ñoom ñaar yàlla na ñoo xam ni dañoo war a ànde ba rafetal seen ànde ñoom ñaar. Mbëggeel du lu ñuy comprendre, dalay arrivé nii rek, kenn xamul. Te ñaar ñu Yàlla sàkk pour ñu ànd day yàgg rek, mais dañuy daj. Bul sonal sa bopp si wër nit ku parfait, parce que amul. Su ma la waxee dëgg rek, wëral nit ku pare pour ànd ak yow si say jafe-jafe àdduna yépp, ku la dul mës a bàyyi ginnaaw.